Mbokk la, professeur Làmmiñu Daaru en droit agrégé à grâce de cuuna de état et de APR, particulièrement seen njiit Ndafa. May wax sama ex collègue Dior Fall, sama ex collègue, maa ngi demandé man ak yow ñu am émission boo xam ne da ngay toog nii, ma toog nii, ñu jàkkaarloo, nga indi say xam-xam ci droit, ma indi sama xam-xam ci droit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote, cher patriote, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Seen mbokk la, professeur Làmmiñu Daaru en droit agrégé à grâce de cuuna de état et de APR, particulièrement seen njiit Ndafa. May wax sama ex collègue Dior Fall, sama ex collègue, maa ngi demandé man ak yow ñu am émission boo xam ne da ngay toog nii, ma toog nii, ñu jàkkaarloo, nga indi say xam-xam ci droit, ma indi sama xam-xam ci droit, parce que foofu laa àgg ak yow fi mu ne. Parce que da nga doon def di teg, da nga doon def say vidéo di teg, may def sama ay vidéo di teg. Léegi nag il est temps pour ñu jàkkaarloo bala ngeen a jeexal. Il est temps man ak yow ñu bokk, ñu séq taabal man ak yow, pour ma wan sénégalais yi ne yow xamoo dara, dara xamoo ko, parce que da nga daan nappe, da nga daan nappe, da nga daan nappe, parce que mbir mi da nga ko doon jéem a xëcc fu kawe. Yëf yi nekkul fu kawe, mi ngi fii, mi ngi fii, ah, nekkul ci kaw arasin, mi ngi fii nii ci àdduna bii di dox. Waaw, léegi nag maa ngi lay ñaan loolu moom, sa demande pardon pour que nga ñëw ñu def man ak yow émission confrontation, ñu jàkkaarloo. Télé bu la neex choisir ko, choisiral télé bu la neex. Waaw, télé bu la neex rek choisir ko, man ak yow ñu daje fa, parce que ñun droit positif lañ def, dañ def droit. Droit bi ci Yàlla la wàcce ñëw ci ñun, te ñun droit bi ñu yor duñ ci leb bor te duñ ci fay bor. Yee man moo tax ñun ak yow bokkunu. Suma droit man lebuma ci bor, fayuma ci bor, moo tax day net net. Mais bu fekkee da nga ciy leb bor wala nga ciy fay bor, du net. En tout cas daal maa ngi lay wax ne bu dee da ngay fayeeku xaalis, patriote yi mën nañ laa dugalal xaalis. Gis naa patriote yoo xam ne engagé wu nañ ne boo ci d'accord loo bëgg boo ko laajee ñu envoyé la ko, pour man ak yow ñu am émission confrontation. Parce que fu mas a jaar rek ci article rek duma naa la ci. Yow Ndafa, président Ousmane Sonko moo ko weer, waaye yow man maa la weer, yow man maa la weer. Kon il faut que nga nangu am grandeur, wàccee sa bopp, parce que nekkatoo ca kaw, da ngaa def ne yaa ngi ci kaw, nekkatoo ci kaw de. Journal daaw nga, journal daaw nga, nekkatoo ci kaw. Waaw, mi ngi mel ne Yékini mu bàyyi làmb ñëw fi mu toll nii ñu naan VIP, VIP déggatoo ñu lim ci Yékini ndax bokkatut comme yow la, sama ex collègue nga. Mais dinaa la bàyyi nga xaw a ngand ngandalu tuuti pour nga ñëw ñu jàkkaarloo maa yow émission confrontation. Loolu lay ñaan. Maa ngi ziare maître Kane bu baax,